Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nekk si tur ak sant, di leen baalu ak tamit ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor wi ñu jublu. Tey nag dañoo ñëw defaat beneen taxawaay ak beneen jàngat tey ci benn xale boo xamante ne mu ngi ci làmb, nekk yaakaar tamit, di yaakaaru waajuram, di yaakaaru famille, di xale boo xamante tamit di yaakaaru làmb tamit, di avenir tamit ci Géejawaay, di espoir tamit ci biir Géejawaay. Tey lu mel ni daal koy dal, muy li nga xamante ne mooy feebar Double Less 2. Mu am benn tawat boo xamante ne ni tawat bi muy commencé jël temps, muy commencé di diire booba léegi mu ngi tëdd ak ay beekeem. Biñ gisee loolu nag, wax dëgg Yàlla, barki Dembo Ndiaye ñu gis benn vidéo bu circulé ci internet bi. Vidéo bokk ci vidéo bu ma touché nag Lirou Diane. Wax dëgg Yàlla, vidéo bi moo gisee loolu, ay nit ñu bari yoo xamante ne tey amaana dañuy suivre làmb, xam ñu tamit ñu nag kii ñoo bokk dëkk, ñoo bokk gox. Ñu interpellé ma ci ne ma: Abu, mënoo dëkk ak xale bu mel nii di talent ci réew, lu mel ni di ko dal, ngeen toog di ko seetaan boobu ba léegi. Amuñu ay millions yuñ koy mën a fajee, mais dañ ciy woo àdduna bi ñëw ñu jàppale ñu si faje ñu suñu kii. Ñun kii ñun surtout ñun waa gone tey, ñun ñu dëkk fii Baxdaad Géejawaay gii, kii defal nañu lu ne, football na ci équipe bi muy cadet ba senior, bëreel nañu, buy génn ku ne di ñun ñëpp ay génn di ko topp. Kon tey lu mel ni bu ko dalee tey ñun kenn waruñu seen njëkk. Mais wax dëgg Yàlla tey maa ngi sant monument bu baax a baax a baax, parce que lu tax Lirou Diane tey ku ko xas Géejawaay tax nga xas ko, ndax bëgg bi mu bëgg goo xam ak taxaw bi muy taxaw doomu aadama yi ak taxaw bi muy taxaw xale yi. Lirou Diane bëggul benn xale am benn problème. Lirou Diane bu ko neexoon États-Unis ba mu nekkoon mu toog fa jàpp boppam bañ a ñëwati fii, mais bu defoon loolu tey Géejawaay dina lëndëm crise. Tey ku xas Géejawaay, Lirou Diane génn dal sa kaw. Ku wax tey Géejawaay lu ñaaw, Lirou Diane dina génn dal sa kaw. May dafa bëgg njaboot gi. Kilifa la, am na yitte yu waroon doxi, dama ko bàyyiloo ay yitteem mu def ci taxawaay bu am solo. Ba léegi mu ngi ciy wax, wax na ci fu ne, def na ci lu ne, ba léegi mu ngi toog ci démarche bi. Loo wax mu leen Double Less numéro 2 dafa war a wér, xale bi dañu ko war a jàppale mu faju. Di ci woo ñëpp nag, parce que kii soutien famille la. Waaw, ñun xam nañ du lépp la ñuy wax, soutien la de. Kii lu yenu ci kawam dafa bari te muy xale. Kii bu sëngeemee kër gi sëngeem, barki Sëñ Tuubaa, billaahi wallaahi, li may wax sama biir xol laa ko tibbee.
Fekk feebar daf ko dab rek. Handicap la quoi. Ay bekk moom bu demee ba daan bëree vraiment, après bi dem mujj di gàddu ay beeke, xam nga nekk handicap wala maladie. Kon boobu bëre bi aussi.
Banu may kaay nga Kaay kaay.
kalewu quoi. Ba quelque temps daal.
Jërëjëf, jërëjëf Abou, jërëjëf Abou, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Jërëjëf, Yàlla xam ne nii sa xol tooy na, waaye xol yëpp tooy na. Dañuy taxaw dëgër góorgóorlu rek, waaye lii Abou wax ñun du ci teg dara. Nañ ko jàppale, ndaw la. Nañ ko jàppale, avenir la. Nañ ko jàppale, yaakaar la. Tray bi yàgg na loolu, daanaka 4 mois mu yor ay beekam tëdd, te am lu bari loo xam ne nii daf ko war, dafa am lu bari loo xam ne daf ko war a def. Kon nañ ci jàpp. Man fi ma koy tàmbalee nag mooy ci Géejawaay. Nañu jàpp, ñu jàppale xale bi te Yàlla rek tax. Xam nga nag Sénégal nag léegi dañu am lu ñu habitué, mooy bu ñuy def lu baax rek fokk caméra yi tàkk. Waaye xale bi nañ ko jàppale, génne ko réew mi ñu nekk, yóbbu ko ci beneen réew, faj ko, ndax avenir la, yaakaar la. Mën na nekk Balla Gaye, mën na romb Balla Gaye, ndax lépp nga ci moom. Nañ ko jàppale. Kaddu yaa ngi gudd, dañuy bàyyi Lirou Diane, le grand monument bi nga xam ni wax dëgg Yàlla, comme ni ko Abou waxee rek, am na leneen lu mu doon dox, waaye moom ñëpp la yemale. Balla Gaye ak ba ci ki ci gën a ndaw, ñëpp la yemale. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Taxawaay bi mu am ci Géejawaay yi kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Kilifa ñi lay taxawee. Kon Lirou, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, suñu borom sàmm la, ñu ngi lay ñaanal suñu borom aar la, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yiir la. Comme ni ko Abou waxee, am nga famille, bu la neexoon nga dem beneen réew uti xaalis, waaye moom mi tey waa Géejawaay rek moom moo ko ñor. Kon Lirou, ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom sàmm ko, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yiir ko, aar ko. Lii muy def nag exemple la ci ñëpp. Waaye Abou Sefa, yow it jaajëf. Réew boo ci dëkkee da nga ciy participer, comme ni nga waxee, amoo ay millions, waaye lii nga am mooy micro ak caméra nga def ko. Yow ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñu bàyyi nag Lirou mu yëkkati ay kàddu. Xam naa ne nag fu mu toll nii xol yi tooy na, waaye Lirou mënta ñàkk, fokk rek nga jéem. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jaarama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Badou, maa ngi lay ziar bu baax, di la bëgg, di nuyu am, di nuyu booy yëpp. Sama xol dafa xaw a fees ba mënuma wax. Su ma mënoon Du demee nii. Barke Sëriñ Bamba, billahi wallahi taala. Xale bi champion la, avenir la. Su amee bis xoolal li muy génne ci mbooloo. Adduna moo koy topp. Waaye man dama jàpp li cat la. Cat la ndax kii xale la. Ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg. Suy génn fii kenn du des. Kenn du des. Kon tey su ko nattu dalee, damay ñaan Yàlla ak autorité yi biir Géejawaay ñu ñëw ñu jàppaleel ma xale bi te Yàlla tax. Ñëpp laa koy wax nag, laase ñëpp, ku dëkk Géejawaay, ku dëkk Géejawaay, ñëpp laa koy wax. Bala maa di wax dara damay sëñ Fallou Ndiaye rax ma di ko nuyu bu baax, di ko ziar, mu dëkk fii tout près, di def ay don, di jàppale ay doomu aadama. Ma teg sama bët sëñ Fallou Ndiaye rax ma mu dëkk fii, comprendre nga, ñëpp xam ko, muy def lu baax di ko defal ñu bari. Dama bëgg mu jàppaleel ma xale bi te incha allah su ma jógee fii ca këram laa jëm, ci këram laa jëm, mu jàppaleel ma xale bi. Ndax su ma ko waxee moom dina ko def, ndax mi ngi koy defal ay doomu aadama, di ko defal ay nit, ma teg sama bët, comprendre. Di woo ku ci mel ni Abou Aziz Ndiaye, ñu jàppaleel ma xale bi te Yàlla tax, comprendre nga. Baara Gueye QL maa ngi ko ciy woo, ah ñoom Cheikh Mbacke Gueye, ah kii Kor Ndiak maa ngi ko ciy woo, ñoom Ahmed Naar, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ak Modou Dieye Sène, comprendre nga. Dieye Sène tamit maa ngi ko ciy woo baax a baax, di ci woo ñëpp. Kanji moom wax dëgg Yàlla ñëw na, booy bi nee na ma ñëw na fi, jàppale na ko, comprendre nga. At kan? Waa président Malick Ngom, président CNG, kenn du moom, maa ngi koy ziar bu wér, comprendre nga. Ndax kii dafa bokk ci yaakaaru Géejawaay yi, te lii man cat rek laa ko jàppee. Te comme ni exemple nee na lan lañ doon wax naan jàngoro kenn du ko nëbbu, jàngoro dañ koy weer, ndax lii mi ngi bëgg a yàgg, parce que 4 mois ngi nii booy bi tëdd yor ay beeke, nekk avenir. Xam li ma la ñu yaakaar ci moom, ay famille yaakaar ci moom. Soo ñëwee ci kër gi nga xam ne soutien de famille la, te jàmbaar la, bañkat la, comprendre nga, nekk xale bu gëm boppam, su bëriwul tamit mi ngay daani dooleem. Te tëdd tey li ko dal nii da doon préparer combat, comprendre nga, ba li dégg digganteem ak sental, comprendre nga, ba lii dal ko. Promoteur soo gisee ñu koy xëccoo dafa bëri, tubaarikàlla macha allah, dafa bëri mbooloo, moo tax promoteur di ko xëccoo, comprendre nga. Li may ñaan képp ku dégg sama kàddu bi, nga dëkk Géejawaay, nga dëkkoo Géejawaay, ku ma mën a jàppale xale bi, waaw, ku ma mën a jàppale dimbali ma ci xale bi, Double numéro 2, comprendre nga, nga ñëw nga jàppaleel ma xale bi, nga tegal ma ko loxo, comprendre nga. Su fekkee dañ ko war a évacuer Maroc wala Tunisie wala fenn, ñu évacuer ko, ndax avenir la. Ndax lii ko dal nii doon préparer combat, da doon préparer combat, lii dal ko 4 mois mu tëdd yor ay beeke, ñu war ko opérer, comprendre nga, ah daj ci moom ay coono, muy fajoo principal, ay moyen moo ko def. Xam nga ni fii ku feebar te yoroo xaalis dafay metti, ku feebar te yoroo xaalis dafay metti. Man li may ñaan daal solennellement autorité yi dëkk Géejawaay, ba ci Ahmed Aïdara, moom la fi Yàlla teg, mooy maire Géejawaay, moom la fi Yàlla teg. Su mënee jàppale xale bi na ñëw ñu jàppale ko te Yàlla tax, comprendre nga. Malick Gakou tam ñoo ngi ko ciy woo, képp kuy autorité nekk biir Géejawaay ñoo ngi la ci woo, ñoom Andaw Ndiaye ak ñoom ñëpp, ñoom Moussa Fall, ñoom ñëpp, ñoom Pam Mama, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ñu ñëw jàppale wax. Man nag waxuma kenn jox ma dërëm na ma jox numéro xale bi, mi ngi nii di ngeen ko joxe. Sa numéro téléphone bi lan la? Sa numéro téléphone 78 010 98 13, comprendre nga. Li bam ah après abu ngeen affiché ko ci vidéo bi, dégg nga. Ku mu ko jàppale xale bi nga woo ko, xam ne soutien de famille la. Man na wax dëgg Yàlla su ma amoon wala ma man du ma taxaw du woote fenn di wàllu. Man nag si maa ngi nii fan yëpp sama yaay dafa tëdd feebar, man tamit comprendre nga, ma nekk ci guddeeg bëccëg. Kii man lii ba ma ko bëggee yàgg na, waaye dama am noo xam ni amu foo jël. Jàngoro dañ koy weer, jàngoro dañ koy weer. Kii xale la ba fa ne xale bu nekk, xale bu nekk avenir, am ñu ginnaaw Yàlla ak yonent bi, am ñu yaakaar ci moom, comprendre nga, mu yaakaaru waajuram, comprendre seen ay waajuram yaakaar ko, mu nekk ci lii, nekk ci di làmb ji, di liggéey, di bay waaram, xale yi bëgg ko, comprendre. Su génnee xoolal ful bi muy génnee xale bi, su amee bis kenn du des, ñëppay jóg, comprendre. Maa ngi ciy ñëwoo ñëpp nag, champion yeeg autorité yeeg ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw ñu jàppaleel ma xale bi te Yàlla tax, comprendre. Man waxuma kenn mu jaar la ko ci man, ku ko soxla mun nga woote ci numéro bii.
Président Gris Bordeaux.
Président Gris Bordeaux maa ngi la ciy woo, président Gris Bordeaux maa ngi la ciy woo bu baax a baax. Di woo sama benn rakk muy Laat Qatar, fii la dëkk gunay tey, Laat fii la doon football gunay tey, xam nga ko, Laat jour, xam nga booy bi bu baax, sa jarbaat la. Laat fii la doon football gunay tey, ma nga ca Qatar. Maa ngi lay woo Laat, di la lancer appel, nga woo booy bi nga jàppale ko ci feebar bi, comprendre nga. Maa ngi lay woo Diop te nekk Côte d'Ivoire, nee na sa nijaay la, sa yaay jigéenam la. Ba ma demee Côte d'Ivoire wax na ma ko, Diop yaa ne moom di nga ko jàppale booy bi, di nga taxaw, ah gisagul la nag, ñëwal nga jàppale ko, yor nga numéro téléphone am nga woo ko, yor nga wala nga yor numéro yaayam nga woo ko nga jàppale booy bi, ndax kii dafa nekk avenir. Soo gisee ñu ciy waxee nii Billahi wallahi wa taala, xool xale bi su doon bëre, xoole mbooloo mi koy topp, xoole mbooloo miy topp xale bi. Ah, kon tey su ko lii dalee, vraiment dama bëgg ñu jàppale ko. Billahi wallahi wa taala, sama xol dafa fees, sama xol dafa fees de, sama xol dafa fees. Ndax xamal tax sama xol fees? Ah, dama ko ñeewantal, ndax dafa nekk borom jom, nekk sax boobu léegi. Abu, man maa ngi fi waaye ñëw tey bi nga yow xam nga fii nga dëkk tout près, bu ne tey nga dëkk bi nga ma wooyee na ma dañuy dem ci kii bi tey, il faut nga ñëw, di nga teew. Ma yele lu ma jàpp dama koy bàyyi, ndax boobu léegi maa ngi waaj pour ñëw. Ah, ndax vraiment xale bi dafa nekk ci bokk ci yaakaaru Géejawaay bi. Xool public bi muy su jógee, public biy jóg, public bi koy topp. Tey lii su ko dalee, damay ñaan Yàlla ñu jàppale. Di woo autorité dëkk Géejawaay yëpp, maa ngi leen ci woo, ñoom Baye Ndiaye ak ñoom Aziz Ndiaye ak Kor Ndiaye ak ah Dieye Andaw, ah Baara Gueye Kum Awel, Cheikh Mbacke Gueye, ñooñu ñëpp maa ngi leen ciy woo, ñu ñëw ñu jàppaleel ma xale bi te Yàlla tax. Comprendre nga? Te xam naa su ma waxee di ko def. Comprendre nga? Tey jii man waxuma kenn jaar la ci man dara. Ku soxla xale bi, numéro xale baa ngi nii, di leen ko jaarle fii. Comprendre? Numéro téléphone am mi ngi nii, mi ngi fii ci kër gi, mi ngi fii Baxdaat. Comprendre nga? Loolu laa am ci lu may wax. Di ñaan Yàlla mu tane jàmm ba delluwaat ci activité am, ndax tey waa famille dañ koo yaakaar. Xale la waaye xale bu am jom la. Ba pare ñu am ñu yaakaar ci moom, famille yaakaar ci moom. Man daal loolu laay ñaan jàpp. Sëñ Fallou Ndiaye raxma nag, su ma jógee fii këram laa jëm, maa ngi koy woo mu ñëw jàppale ma xale bu baax a baax a baax, ndax lii ngeen def dafa rafet. Lii nga def Abu dafa rafet, man kontaan naa ci bu baax a baax a baax. Di nuyu turandoom tam doublage numéro 2 boobu léegi ñoo ngi ci doon waxtaan man ak moom, ñu xool ni ñu defee pour jàppale booy bi doublage numéro 2. Comprendre nga? Waroon naa ko, daa ko woo léegi, xam naa téléphone après ñu xool nan la ñuy jàppale booy bi ak nan lañ koy taxawoo ba moom delluwaat ci ay activité am. Wasalaam, jërëjëf. Waaw.
Ba mu daan bëree, yaayam, papaam ak ba ci rakkam yi ñëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Man mi najaayam, wax dëgg Yàlla góorgóor laa gis ci moom ak jàmbaar, ndax lu mu mën a mel wane na jàmbaar boo xam ne bu daan bëree day préparer combat am, def ay sangatam, te aussi su waree bëree dina préparer wu teel, def ngembam, te bu heure dem ci làmb bu jotee mu dem. Bariwul sax mu dem ñëw te amul ndam, ndax jàmbaare. Kon wax dëgg Yàlla man mi najaayam sant naa ko, gërëm naa ko, mais wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te aussi gisuma benn yàccaaral ci moom. Waaw, te wax dëgg Yàlla comme Yàlla moo def loolu, mu dem ba xëñ na wér gi nekkoon ci moom ak tal gi ak fekkee gi, Yàlla def après mu wuute, comme mu dem ba nga xam ne après feebar bi dal di dugg ci moom comme handicap la après. Comme nag am handicap la, mu mujj toog. Mais nag comme dans l'instant comme situation bi noonu la mujj demee, ah alhamdulilah, kon léegi sant Yàlla rek la mu doon. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defaatal ko mu am wér.
Incha allah rabbi day am. Xale nga, da ngaa bokk ci yaakaar Géejawaay. Li ngay développé fii, soo amee bis li ngay développé, ñun xam nañ ko, ñun xam nañ ko. Avenir nga, Yàlla na la Yàlla musal ci cat at làmmiñ. Lii lépp du dara, cat la rek, cat la rek. Kon nag da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax mënoon na fee gën a metti, mënoon na fee gën a ñaaw. Kon nag sant Yàlla, incha allah rabbi, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, gaay dee la jàppale. Man xam naa loolu, incha allah rabbi gaay dee la jàpp, ndax ñi ma woo fii deen la ñëw deen teew. Te ku seetaan lii, man du ma tricher.
Dëgg la lii.
Man du ma tricher, man du ma tricher, ndax benn affaire moo am. Abu sànq da ngaa wax bay jooy bay tuuru xéewal. Tey li may wax su nekkuloon dëgg ci yow du lay du demee noonu. Man li may wax su nekkuloon dëgg ci man doo demee nii. Ndax xale bi ñaata weer kan la woo mujjee ba doon na bëre? Du Assane Ndiaye moo tëggoon lamb ji. Assane Ndiaye moo tëggoon lamb ji, moo sote muy préparé combat ba combat bi des une semaine mu am blessure. Affaire bi dem ba ëppi loxo booy bi 4 mois ngi nii ay beeka la yor, ñu war ko opérer. Comprendre nga? Mu war a dem hôpital. Comprendre nga? Tey ginnaawam jotul, loxoom jotul ginnaawam, famem bi tubaarikàlla loxo bi jotul ginnaawam. Comprendre? Li may ñaan Yàlla ñu ñëw jàppaleel ma xale bi, ñëw taxawal ma ko ba mu mën a delluwaat ci ay activité am. Loolu daal laay ñaan. Te incha allah sëñ Fallou Ndiaye rax ma fii la dëkk tout près. Su ma jógee fii damay dem këram, damay ànd ak yéen dem këram.
Incha allah.
Sëñ Fallou Ndiaye damay ànd ak moom léegi, damay ànd ak yéen dem këram, ndax day def ay social di jàppale ay doomu aadama. Te gars yi ñoo ngi def ay social ci weeru koor gi, yàgg nañ koo def di ko jàppale ci weeru koor gi. Lu ma bëgg tey nag ñu ñëw jàppaleel ma xale bi ba mu faju incha allah rabbi. Lu ci waay man rek ñu def ko. Numéro téléphone am mi ngi nii Abu, ngeen ko def, ngeen def ko ci écran bi, dégg nga? Jërëjëf. Loo am looy wax mbër?
Waaw.
Waaw.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, sant sumay ñaari waajur, di nuyu ñëpp, di nuyu fii may yeewoo ñu waa géej waa ji di caare ko, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp tamit, di leen jaajëfal, di jaajëfal présence bi nga xam ne moom ngeen def nii tey. Di leen wax ni amuñu leen lu ñu wax lu dul kontaan nañ quoi. Waaw, affaire yi moom fa dëgg Yàlla dañuy wax comme Yaakaare wuñ ko woon nii quoi. Mais comme que Yàlla nii lu ko namee. Waaw, dañ ci dolli sant Yàlla quoi. Xam nga affaire yi métti woon na tamit. Gënoon naa métti nii quoi. Te kenn dégguñu woon. Mais amaana tey nii la demee, ñu war kaa waroon a dégg.
Dëgg la.
Waaw, di sant nag ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ñëpp. Waaw, damay jël wax jooju noonu teg ko ci loxo Badou Mbaye quoi.
Waaw.
Waaw, parce que bu lii yëpp amee, mën naa ni Yàlla ak moom.
Grâce à moom.
Waaw, di sant ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi tamit, ku mel ni Fallou.
Waaw.
Xam nga di ñoom Souleymane ak gars yi, su ma limee daal damay juum.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne ni gisuma leen.
Dëgg la.
Mais jël nañ seen téléphone woo ma. Ba ci sama adversaire bi nga xam ne moom laa waroon bëre démb moo ci mujj. Démb ba ma toogee ba heure ndogu war a jot, daf maa woo, xam nga, nemmeeku ma ak yeneen mbër yu ma bëre nag, xam nga.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais tey xam nga loolu noonu yëpp jiwuñu ko kenn.
Dëgg la.
Mais amaana tey nii la ko Yàlla nemmeeku waa. Waaw, di ci santaat Yàlla bu baax nag. Xam ni tant que y a vie daal, y a de l'espoir la ñu wax.
Dëgg la.
Waaw, presque nag mën naa ni lii métti na, métti na quoi, métti na si man parce que dama doon xëy di nekk samay activité.
Dëgg la.
Parfois ma toog waxu ni suma mère.
Dëgg la.
Waaw, su may copain su may ànd ak ñoom bañ wax ba li may jox exemple rek. Sama copain su may ànd ak ñoom ñi dem di football ji. Ma ànd ak ñoom dox, gars yi dem toog ñu war a football comme ni ma doon footballee ak ñoom.
Dëgg la.
Damay toog di seetaan. Du ma mën li nga xam ne mënoon naa ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Lu bari lu ma mënoon mënatuma ko nag, mais damay xam ni Yàlla moo ma ko teg quoi.
Waaw, sant Yàlla rek.
Dama koy sant Yàlla, xam ni affaire yi moom, xam nga, mooy loolu quoi, Yàlla baax na.
Sant Yàlla.
Waaw, di wax ni comme mbokk yi tamit gis naa seen taxawaay, suma gars yi may àndal waa Tim Faga, sant naa leen ñoom tamit bu baax a baax a baax quoi, parce que man aw ma seen fay. Sonn nañ ci man quoi, sonn nañ ci man, def nañ seen alal du bari. Suma benn copain tamit ak ay magam def nañ seen participation ci man. Xam nga lii nekkul loo xam ne lu ma neex la quoi, mais sant Yàlla ci li nga xam ne nii Yàlla teg nañ ko quoi.
Yàlla dina baax.
Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal jàmm ñëpp ci barke Alxuraan.
Yàlla baax. Lépp dina baax.
Nice. Nice. Mooy loolu daal, sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi. Affaire yi moom mënoon naa gën a métti nii quoi, mais sant nañ Yàlla bu baax ndax gars yi jàpp nañ si bu baax a baax quoi. Su ma ko yi may àndal jàpp nañ si bu baax a baax, mbokk yi tamit la même chose.
Dëgg la.
Waaw, moo tax affaire yi am na nu mu doon méttee sax, xam nga mooy loolu noonu quoi. Ma ànd ceeg aussi sama yaay ak suma papa, sumay rakk, ñu taxaw ma, dooleel ma tamit, comprendre ma tamit ci li nga xam ne nii moo ma dal. Waaw, di ci sant, di leen sant ñoom tamit bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne daal Yàlla mi am fay, Yàlla ne Yàlla fay.
Waaw.
Kontaan naa trop ci acte bi ngeen def ni tamit. Di leen wax ni jërëjëf encore une fois, di leen jaajëfal parce que xol bu sedd rek ñaan la quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais gars yi ñu ngi woote fu ne, xam nga, parce que jiw ma leen loolu, mais amaana wan naa leen loo xam te ne lu tax ñu war maa war a mën a defal loolu.
Dëgg la.
Moo tax sant naa ñëpp.
Kanji tamit ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax.
Waaw.
Kanji vraiment, ndax jàppale na xale bi.
Ndeysaan.
Xale bi wax na ma ko, Kanji ñoo ngi ko ci gërëm bu baax a baax.
Waaw.
Vraiment yàgg na koo def, gis na taxawaayam, ñoo ngi ko ci gërëm bu baax a baax Kanji.
Waaw. Waaw.
Jërëjëf. Di ci woo ñëpp daal, ku ko mën a jàppale rek nga jàppale ko te Yàlla tax. Loolu daal la ñuy wax, ndax xale la te avenir la, ñu yaakaar ci moom dafa bari, ñu yaakaar ci moom dafa bari. Léegi li may wax rek, ñëpp bu gaa yi jàppale te Yàlla tax.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, merci. Di gërëm tamit yaayam bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi ak ay nijaayam ak ñoom ñëpp ñoo leen di gërëm. Diop mi nekk Côte d'Ivoire, yow yaa tax man maa tax Côte d'Ivoire la ma waxi booy bi, nga ne ma booy bi sa jarbaat la ndax.